Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, ilayhi yarji'u al-amru kulluhu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sayyidil awwalina wal axirin, wa ala alihi alkiram wa sahabati alidam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bii di sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ci réew mi la, moo xam ci biti réew, ñu ngi dellusiwaat àndaat ak yéen ci seen émission Jilsatu Nabi, di jotaayu Seyduna Muhammad bi. Sant leen, gërëm leen ci safoo goog faale gi, waaye ndokkeel yeeg ziyaar yi jiiteel ci kilifa diine yi, ñaan sunu borom yal na Yàlla bàyyi leen fi nu yàgg fi lool, mu rogalaat ci sunu wayjur yi nga xam ni ñooñu bokk njaboote, ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla guddal fan yi, dolli wér gi. Jagleel nuyoo ak ziyaara soppe yeeg am di jàmm yeeg xarit yi nga xam ni dañuy safoo seen télévision bi di sunu Label TV, waaye rawatina seen émission Jilsatu Nabi. Dañu koy topp fu ne ci YouTube bi. Moussa, ñooñu kenn amul seen payoor, rawatina sunu jigéen yi ci nekk ci biti réew nga xam ne tabarfakalla ñuy bége lool waxtaan yi. Ñaan sunu borom ñoom it yal na Yàlla bégal leen. Ñu bokk ñun ñëpp rek xanaa ñaanal directeur Haj Makhtar Sylla, moom mi nga xam ni moo jàppandal lii ba ngeen mën ko cee am. Yal na Yàlla gën ko taxawu fi mu bëgg liggéey ba yegg fa, Yàlla defal ko ci tawfiix ba defal ko ci la kawe njortam bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal personnel bi ci ginnaawam yëpp, teg ko ci loxol Ayda, yal na Yàlla taxawuñu. Su ko defee mbokk yi, ni ngeen àndee woon ak man démb rek, ñu ngi ci yawmu arafa, ay fadailul yawmu arafa bokk, mooy ngëneelu bëccëgu arafa, ngëneel yi mu am. Ma waxoon la démb ne la yonent bi ne na ku góor-góorlu ba tee ci sa làmmiñ, góor-góorlu ba tee ci sa bët, góor-góorlu ba tee ci sa nopp, sàkku yool ci arafa, rawatina nga woor ko, Yàlla nee na yëgal ne arafa gii ba arafa déwén yow mënatoo maa def lu ma faale, loo defati baal naa la. Yal na Yàlla baal na suñuy bàkkaar. Jëlee nañ ci Aïcha radiyallahu anha, mu ne an nabii sallallahu alayhi wa sallam: inna fi ljannati qusuran min addurri walyaquuti waldahabi walfidda. Qultu: ya rasula Allahi, liman hiya? Qaala: liman saama yawmu arafa. Ya Aïchata, man asbaxa yawma arafati saiman fataxa Allahu alayhi salasina baban min alxayraati. Yonent bi, Aïcha nee na dañoo toog maak moom di waxtaan, mu ne ma xamoo ne Aïcha, Yàlla defar na aljana benn logement boo xam ni wurus ak or ak jamaa la composé, liggéey ci logement boobu. Aïcha ne ko: mais Muhammad, ah sang bi, logement boobu rafet na de, waa ñan la ko Yàlla jagleel? Yonent bi ne ko: xanaa ñi nga xam ne xëy nañu bisu arafa woor ko, bëccëgu arafa ñu ko woor, ñoom moom logement yooyu ñoom ñoo fay dëkki. Mbokk yi, Yàlla nañ ko gañe. Nee na yonent bi toftalal ma ca ne ma: yaa Aïcha, yëgoo ni képp ku xëy bisu arafa woor, Yàlla dina ko ubbil 30 buntu xéewal. Ay mbokk yi, Moussa, segam ñun suñu réew daa dëgër, nee nañu, est-ce que duñu préféré tamit woor bis boobu te ñaan ci Yàlla mu ubbil nu buntu xéewal yi? Moo tax maa ngi koy ñaan jeunesse bi, segam dañoo bëgg Yàlla ubbi buntu xéewal yi, kaay leen ñun ñëpp ñu ànd màggal yow mu arafa. Waaye nag Moussa, cat li mooy gars yi dañ koy fàtte, parce que au plus tard suba la julli lay doon. Ñee nga ca téer ya, ñee nga daral, ñee nga ca defarukaayu nangam ya, ba dañuy fàtte ni bis bi dañ ko war a jox valeur bi mu moom pour li ñu bëgg ñu am ko ñu ne.
Moo tax ma koy fàttalee rek, ma bëggoon ñun ñëpp ñu concentré wu ci bis boobu, woor ko, ñaan ci Yàlla, Yàlla ubbi buntu xéewalu réew mi, parce que jeunesse bi soxla nañ ay xéewal te affaire yi dëgër na ci ñoom. Kon maa ngi koy conseil sama bopp, di ko conseil mboolem jeunesse bi. Est-ce que duñu ànd màggal bëccëgu yow mu Arafa? Yonent bi ko wax de, ne Aïcha, ku ko woor Yàlla dina ubbil 30 bunti taraanga. Ah mbokk yi, 30 buntu taraanga nag Moussa, ku ko Yàlla ubbil doy na, doy na ci réew mi. Mu ne ko yëgoo ni Muhammad ne ko yëgoo ne Aïcha, Yàlla dana tëjal nit bis bu wooree bisu Arafa 30 buntu jafeñ-jafe ñu naroon a tàbbi ci kawam. Ay mbokk yi, 30 jafeñ-jafeñ ci kañ la xaj? Ñun li ñu nekkee doy na. Moo tax ma jàpp ne nañu profité ci bis boobu woor ca gaaw. Mu ne fa iza aftara wa shariba al maau istaghfara lahu kullu arqin min jasadihi. Mu ne bu dogee ngoon gi, ñaq woowu muy ñaq bu naanee ndox, mu ne day won ni Yàlla génne na mboolem luy bàkkaar ci moom, set na wicc. Mbokk yi, yal na nu set, yal na nu set ci barke bëccëg gii di yow mu Arafa. Bëccëg gi bëccëgu taraanga la de. Yàlla ñun daf ñu cee taral la ñun xeetu yonent bi woor. Akrama allahu hadihi al umma bi siyaami yowmu Arafa. Waaye Yàlla teral na ci ay yonent, wa akrama fii arbaa min al anbiyaa yi. Am na ñeenti yonent yoo xam Moussa, ku ci nekk ci bëccëg gi nga am taraanga ji may bëgg a wax. Moo wax la première yonent bi, akrama allahu Aadama bi tawbati. Yonent Yàlla Aadama ba mu tooñee Yàlla te mooy lekk ca garab ga nga xam ne Yàlla da ko artu woon ne ko bu ko laal ca aljana. Ñu ne mu ne bis bi ko Yàlla baal ma ngi tombeek yow mu Arafa gi. Waaw, fa talaqa aadamu min rabbi kalimatin fa taaba alay. Loolu bëccëgu Arafa la tombeel. Kon Aadama moom taraangaam jël na ko ca. Mu ne Muusa am na taraangay bëccëgu Arafa, ndax mooy lan? Mooy bis bi Yàlla njëkk a waxeek moom. Waaw, bis bi ko Yàlla ne Muusa, mu ne ko labbayka, mu ne ko ana Allahu, man la Yàlla maay wax ak yow. Keroog bi Muusa di dégg loolu, bëccëgu Arafa lañ yendu. Mu ne ak kan? Mu ne sunu waa ji Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa akrama fihi Muhammadan bil hajji wa ikmali diinihi. Mu ne Yàlla ci weeru ci bëccëgu Arafa la Yàlla def Muhammad diine mat sëkk, ci la ko defalit aj Makka. Mu ne moom it jot na ci teraangaam. Ma wax la ñeenteel bi nag Moussa. Mu ne moo wa akrama fiihi Ibrahima bi fidaai dabixi wa huwa Ismail. Mu ne Ibrahima it am na ci teraanga. Teraanga jey lan? Teraangay Ibrahima mooy nangu gi mu nangu woon a rey Ismaila, te Yàlla defal ko tawféex ba changé Ismaila rof fa xar. Loolu teraangay Arafa la. Arafa mboolem yonent yi am nañ ci teraanga. Mu ne looloo waral nag ñun ñëpp ñu dab ci feet gu ñu tuddee Tabaski. Moo tax faaw ñu xam lan mooy bit bi, feet gi ñu jëm, faaw ñu xam lan mooy bit bi. Bit bi mooy nit ku doon wéetal Yàlla, ku Yàlla doon càmbar xolam, ku joxoon boppam boromam, moo waral feet gi ñu jëm Moussa. Te mooy tawxiitu Ibrahima moo waral feet gi. Ibrahima moo amoon tawxiid, amoon wéetal Yàlla, amoon am Yàlla gu mat sëkk. Yàlla dogal moo am doom ju ñu tuddee Ismaila. Yàlla dogal Ibrahima jël Ismaila ak yaayam yóbbu leen ci àllu Makkatal Mukarram. Boobu Ibrahima ngi dëkk fu ñuy wax Shaam. Boobu Makka gii tey gaa yi dem ca Kaaba ga, foofu àll la woon Muusa, àll bu lëndëm bu amul dara. Ibrahima jël Ismaila doomam ak soxnaam moom Ibrahima, boole leen ñoom ñaar, wàcce leen foofu ci gëléem gi, wàññeeku dem Saam ñibbi ndax jafeñ-jafeñu famille. Te mooy lan? Aawoom nee na ko dootuma nekk ak ñaareel bii donte maa la ko may. Ali yàgg na fi Moussa, damay bañ ñu foog ni démb la fi xew de. Aawo ak sa ñaareel, damay bañ ñu foog démb la fi xew coow li. Ah billaay, Saarata ak Haajara, waaw, ah coowu aawo ak ñaareel du ren. Damay bañ kenn ma ren la, du ren de. Waaw, bu ma kenn daaw la, du daaw, yàgg na fi. Ci la Ibrahima yenu Ismaayila ak ndeyam, Yóbbu ci àllu mag, sànni leen fa. Du sànni nag, waaye amul pexe, faaw loolu la mën a def, parce que aawoom kii jaamam la woon, muy ñaareel bi. Kon Ibrahima faaw position boobu rek mën a taxaw yi, mooy yóbbu ko rek génne ko kër gi, te amul feneen. Waaye mu ñëw ne ko Yàlla askantu zuriyati bi waadin gayra di zar'in inda baytika al muharram. Yàlla jël naa sama njaboot bàyyi leen ci sa néeg bi, dëkk bi ma leen wàcce nag xam naa ne dara amu fa, waaye yow koo téye kenn du ko daaneel, koo téye mu am lu mu lekk, koo téye mu am lu mu naan. Yàlla yow laa dénk, dénkuma kenn. Ah, Ibrahima am Yàlla, Ibrahima wóolu Yàlla, Ibrahima am tawxiid. Inni zahibun ila rabbi sayahdini rabbi habli mina salihin. Ibrahima dafa xëyoon ñaan Yàlla ne ko Yàlla dama bëgg nga may ma ma bokk ci ñu baax ñi. Habli mina salihin, Yàlla may ma ma bokk ci ñu baax ñi. Waaw, te Moussa mufassiri dañuy wax ni ñaanu Ibrahima googu ña ñu baax ñi mooy ñan? Mooy ñi am doom ñu donn ko ci seen ginnaaw te donnu ga rafet, ñooñooy ñu baax ñi. Moo tax ñu ne habli mina saalihin mooy Yàlla may ma doom ju baax ju donn sama liggéey. Loolu Ibrahima ñaanoon. Yàlla ne bi ma ko ñaanee fa basharnaahu bi gulaamin xalim, ci laa ko may doom ju ñu tudde Ismaïla. Sànni na Ismaïla ak ndeyam, ñëw na Sham, toog na fi lu tolloog 58 at moom Ibrahima. Moussa, Ibrahima ak Ismaïla, bi Ismaïla nekkee liir def na 18 at gisu ko. Fa ñu leen sànni, Ismaïla di liir, ndayam jaaxle lool, dem na yéeg montagne Safa, gisul ñu ko wallu. Yéeg na montagne Marwa, gisul ñu ko wallu. Ma ngay wër ndox mu xale bi naan, ndax xale baa ngi jooy te liir la te xam na ni ki mar naa naan. Ma ngay wut ku ko may ndox, gisul kenn. Fi xale bi tëdd di wéqatu di Ismaïla, fa la laal benn xeer, xeer booboo ballal ndox. Mu daw si gis ndox mi, ndox moomu la Saarata tiim naan ko zam-zam ci seen làkk ñoom. Seen làkk ñoom zam-zam mooy dalal. Ndox moomu mbokk yi moo tudd tey ndoxum zam-zam. Ndox moomu la ñuy wax ndoxum zam-zam. Zam-zam baat boobu maanaam soxna Ibrahima moo ko créé, moo njëkk a wax ndox mi dalal. Dalal ci seen làkk ñoom waa Sham mooy zam-zam, bokkul ak làkku arab. Ndox ma dal yem foofu. Saa zam-zamam boobu nag mu ko waxoon, moo taxit ndox moomu kenn mënu koo wutar maanaam raakool yóbbu fenn. Ah, nit mënu cee wuti pexe ba génne ko ci xoromu kaaba gi. Waaw, gars yi jéem nañ ci lu ne, mais ndox mi du génn xoromu kaaba gi, du jeex nag tamit. Waaw, du jeexit. Ibrahima ngi foofu, Ismaïla ngi foofu ak ndeyam, dëkk baa ngay màgg. Ibrahima nga Sham, toog na 18 at gisul doomam. Xel maa ngi ci xalaat, mais sama doom jooju fu mu ne? Heure bu Ibrahima tëddee xel mi doom ji da ciy ne. Ismaïla rek la xel mi ne. Yàlla nag Moussa bu doon ko fiir, dama naan Yàlla moo gën a fiir ci àdduna. Kenn fiirewul ni Yàlla fiire, parce que Yàlla moom bëggul xol bi keneen nga ciy placé keneen ku dul moom. Yàlla ne man Ibrahima daal dinaa vérifier temps yi ni mu gëlee Ismaïla def ci xol bi, xaaral ma càmbar ndax moom mbaadu daf maa génne bàyyi fi Ismaïla wala daf maa tollooleeg Ismaïla wala. Te la ko ne Ibrahima, mu ne ko labbayk, mu ne gis naa la temps yi yaa ngi xalaat rek Ibrahima, xanaa da nga ko, xanaa da nga bëgg. Mu ne ko Ibrahima gis naa la temps yi yaa ngi xalaat rek Ismaïla, xanaa da nga ko bëgg a seeti? Mu ne ko bëgg naa dem dëkk ba de fa ma leen bàyyi woon vérifier ji ko. Mu ne ko d'accord, loolu xalaat la, mais nag ma tegal la ci sart de, boo demee soo ko gisee mu ne ah na nga ko rey. Billaay tegu ci baat mbokk yi, dafa yëngal bopp ne Yàlla d'accord, su ma demee danaa ko def. Mbokk yi waxtu ma dab, mais segam Ibrahima nee na d'accord, Ismaila nga Makka, Ibrahima ngi saam. Suñu feet gii laa bëgg a wone lan mooy war lan moo ko waral. Danga may topp kon suba suñu Label TV incha allahu rabbi, daañu xool Ismaila ak Ibrahima fu ñu mujjee ak feet gi ñun luñ ci am. Waxtu ma dab, Waaye incha Allah suba la ñuy àndaat maag yéen. Ñaan sunu borom yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp, ñu teg foofu baaraam ba suba. Gërëm ñëpp, sant ñëpp. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala.